Jaaxle lanu yeewoo ginnaaw bi nga xamante ni nelawuñ ba bët set ak ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye. Bi ñu ko indee ak léegi, yóbbu nañ ko hôpital, ñu hospitalisé ko ci wàllu yaramam. Taxawu nañ ko, sampal nañ ko ay perfusion, jëndal nañ ko ordonnance yoo xamante ni bindaloon nañ ko ko. Ba sunu xel tàmbalee dal, Codou Mbaye nekk ci kër gi, nekk ci jàmm, tàmbali na nga xamante ni noonu la nekkee woon ak ñun ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, amul benn problème, jénguñu ko, defuñu ko dara, te mi ngi nekk ak ñun ci jàmm ak sutura ak salaam. Waaye dama jaaxle lool nag, ndax démb ci guddi ba léegi nelawuñu ba bët set. Codou Mbaye daa fanaanee wàccu, biir bi di daw, muy wàccu, yaram bi tàng jër. Comme man sama oto daa paan, woo naa clando yu baree bari ci guddi gi, waaye awma kenn koo xamante ni moom moo ko mën a yóbbu. Loolu moo tax ñu ngi nii di waajal pour dem hôpital. Maa ngi lay ñaan te Yàlla tax, ci barke bu weeru koor gu sell gii, kay nga jàppale ñu ci Codou Mbaye te Yàlla rek tax. Xeebuñu ci dërëm, yéemuñu ci dara. Codou dafa sonn. Codou, lan moo lay metti?
Yaram bi mooy metti ak yaram.
Yaram bi ak lan?
Ak dënn bi.
Ak dënn bi mooy metti. Allahu akbar, dégg nga ko, yaram bi mooy metti ak dënn bi. Toogaay bu yàgg bi, jéng bu yàgg bi mën na cee jouer ba nga xamante ni bi ñu ko yóbboo hôpital bu mujj ba mu def fa ay fan, médecin bi lu mu ñu wax mooy Codou dafa xawma déshydraté lañ koy wax, xawma nuñ koy waxee, waaye manqué na vitamine, manqué ndox, ba ñu sampal ko ay perfusion yu bari. Mais ordonnance yi cher na, lépp cher na. Te bi ñu ko indee, yóbbu nañ ko hôpital psychiatrique, ñu utal ko nouveau traitement, ñu ngi koy traité ci wàllu feebaru xel bi. Mais ordonnance yi metti na. Naam, ñenn ci doomu aadama yi am nañ ci moom yërmande, ñu ngi ciy jàpp, waaye gën leen ci jàpp te Yàlla rek tax, ngir ñu gën ko mën a taxawu. Ndax Codou kat, ku ko xool démb ak tey, xam ni am na wuute, am na soppeeku. Te biñ ko indee ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, wérul noonu, wérul noonu. Waaye gis ngeen ko, ñuy sàkku ci yéen ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax. Képp ku partagé vidéo bii ba ñu taxawu Codou Mbaye ba mu delluwaat ci sagoom, Yàlla na la Yàlla sama borom fay. Loolu rek laay ñaan. Wax naa leen ko, dama ko fas yéenee téye à vie, dama ko fas yéenee téye ba keroog Yàlla di def li gën ci moom, dama ko fas yéenee téye ba keroog Yàlla may ko borom kër mu dem sëyi comme ni nga xamante ni noonu lañ téyee Njole, téye ko ki nga xamante ni moom mooy Ndeela Seck. Kay leen ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax. Ñu ngi fas yéene, ñu ngi sant bu baax yaa Ayda Ndiaye ak waa kër gi yëpp ñoo koy taxawu. Ayda Ndiaye démb minute minute mu jóg yóbbu ko ci wanag bi, minute minute. Ayda Ndiaye sànni na yëre yu baree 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 bari, ndax Codou yëre yëpp da ko wàccu. Kon nag ñu ngi nii di waaj a dem hôpital, jàppale leen ñu te Yàlla rek tax, ngir ñu sauver bakkanu Codou Mbaye, ngir ñu gën ko mën a taxaw, ndax sonn na trop. Kon maa ngi leen di xaar ci ndimbal ak yërmande. Képp ku am yéene def ci, numéro Orange Money bi mooy 77 808 93 82. Numéro Wave bi mooy 78 78 355 40 20. Ci turu Mara Mbaye la nekk. Ci li nga xam ne mooy Orange Money bi, mi ngi nekk ci turu ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ba. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu te Yàlla tax, ngir ñu taxaw Codou Mbaye ba mu delluwaat ak sagoom. Jërë ngeen jëf.